Hi dear subscribers, dear English lovers, welcome again to your dedicated channel Jangalma TV. Today we are happy again to come with a new lesson about numbers and time. Numbers and time. Mbokk yi topp Jangalma TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp, di ñëwaat ak yéen ci beneen leçon bu bees boo xam ne dañuy ñëw di leen jàngal li nga xam ne moom la ñuy wax numbers. Numbers mooy maanaam wàññi, wàññi, and time ak heure, heure. Maanaam dañ leen a bëgg a jàngal naka la ñuy wàññee ak naka la ñuy waxee heure ci anglais. Ñu def ko ci benn leçon rek. Waaw, xëy na ñu bari sax dinañ maîtriser daanaka ci li ñuy xalaat ni nga xamante ne noonu la ñuy compter en anglais ak waaw. Moo tax ñu ni ñaar yooyu nañ ko boole ci benn leçon. Balaay loolu ñu continuer rek di leen ñaan ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi, di gën a partager vidéo yi, ndax loolu moo ñuy gën a encourager ñu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ni moom la ñuy def. Kon balaa ñuy tardé rek ñu daal di dem directement ci leçon bi, andil leen naka la ñuy compter. Waaw, dañ leen di andil kon naka la ñuy compter di tàmbalee 1 ba 1000, nga xamante ne dañ leen di wax mécanisme bi ni ñuy wàññee ci anglais. Fii gis nga 1 mooy 1, 2 mooy 2, 3 mooy 3, 4 mooy 4, 5 mooy 5, 6 mooy 6, 7 mooy 7, 8 mooy 8, 9 mooy 9, 10 mooy 10. Kon loolu mooy 1 ba 10. Gis nga système bi noonu la demee. Bu ko defee li tàmbalee 10 ba 20 tamit dafay changer, beneen système ngay am. Bu ko defee li tàmbalee 10, ñu tàmbalee 11, ñu ñëw ni 11, 11 mooy 11, 12 mooy 12, 13, gis nga 13 mooy 13, 13 noonu nga koy prononcé. Li ngeen seetlu nag mooy anglais souvent R duñ ko wax mu leer, toujours dañ koy fóon rek, da ngay mel ni ku ko jub. Gis nga së së, waaw, doo wax saayir wala yooyu, mais së ngay wax, 13. Gis nga 14, 14, gis nga fin bi da nga koy xëcc ba pare indi n bi, 13, 14. 15 mooy 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19. Kon 11 ba 19 moo nekk noonu. Bu ko defee li tàmbalee kii nag nga ñëw ci nag dixième yi, dixième yi muy 20. Gis nga 20 mooy 20. Bu ko defee 20 la ca topp nag, par exemple 21 ngay wax, wala nga ni 22. 21 mooy 21 wala 21. Su ko defee da ngay wax 20 bi rek teg ci 1 2 ba 9 ba 9, 1 2 ba 9. Waaw, 1 2 ba 9 moo tax nga am 22. Bu dee 30 tamit yaa ngi wax 30, 30, 33 nga ni 33, 33, 31, 32, 33, 34 ba 39. Ba tey 40 nga ni 40, 40. Bu dee 44 nga ni 44, 45 nga ni 45, 46 nga ni 46. Kon donc da ngay boobu dee dixième yi moom boo xasee wax kii bi rek, nombre bi mu mel ni 40, danga cey teg 1 2 ba keroog muy àgg 9. Gis nga 50 tamit noonu nga ni 55. Gis nga 77, 77. Gis nga 88, 99. Gis nga 99, 99, gis nga mooy 99. Kon système boobu noonu la. Waaw, bu li tàmbalee 100 nag nga ñëw ni 100. Gis nga 100 mooy 100. Bu doon 200 yi 200 ngay wax, 300 300. Waaw, bu dee 100 ak lu ci tegu nag, par exemple nga ni, waaw, bu dee 200 gis nga 200 ngay wax. Waaw, bu dee 100 ak lu ci tegu wala 200 ak lu ci tegu, par exemple nga ni fii 245, 245, 245. Waaw, foofu da ngay indi and, and bi dañ koy gis nga Moo tax ñu souligner la ko noonu en vert clair. Mu nekk, gis nga, da nga boo nee 200 and nga ciy teg 100 wala 200, fukk ya cay teguwaat, moo xam fukk la wala 20 la wala 30 wala 40. Da ngay boo indee téeméer ya ba pare, muy 200 wala 300 wala 400 wala 500, lañ cay tege da ngay naan and 45. Waaw, and 45 wala and 40 wala nga ni and 10 wala yooyu. Waaw, kon système boobu noonu la. Boo ci xasee jàpp benn rek, daanaka da ngay mën a jàpp yépp. Bu dee fii tamit nga gis nga 679, 679, 600 and, toujours and bi yaa ngi koy indee ci dixième yi topp ci téeméer yi, fukki yi topp ci téeméer yi, foofu nga koy indee. Waaw, moom 670. Waaw, bu ko defee bu dee wolof nag danaan ak juróom-ñeent la cay teg, waaye bu dee anglais moom ak boobu du ko indi, ak bi mi ngi koy indee rek ci fukk yi, mooy 670. La ci des juróom-ñeent rek lay wax, mooy 679, 79. Waaw, fii gis nga bu dee 1000 mooy 1000, 1000 mooy 1000. Bu dee 1250 ñun la 1250. Boo xasee indi 1000 lañ cey tegaat, bu dee ay mille yi, maanaam junni yi, ay téeméer dañ caa topp ak fukk, da nga naan 1200. Waaw, gis nga 1000 mooy 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000 ba 1 million. Waaw, noonu lay demee ba 1 million. Million mooy 1 million. Waaw, bu ko defee million la ci tegee mooy par exemple 1200, foofu doo indi n, 1200 and 55. And bi daal yaa ngi koy indee ci and 50, and bi yaa ngi koy indi ci fukk yi, maanaam 50 ak 100 ak 30 ak 20 ak 40 yooyu. Waaw, kon loolu mooy système mu wàññi bi ci gàttal, ñu tënk ko noonu rek. Boo xoolee benn bu ci nekk rek, seetantal ko bu baax li nga xàmmee système bi. Bu ko defee ñu ñëw ci naka la ñuy waxee heure. Waaw, comme dañ koy indiwaat toujours ci dialogue rek, Ali ak Fatou, ki dañu ko "What time is it? What time is it?" Mooy ban heure moo jot. What time is it? Fatou ni ko "It's 10:45. It's 10:45." Gis nga, 10:45 mooy 10h45. Or wala nga ni "It's a quarter to 12. A quarter to 12." Man nga ni tamit 11 heures, wala boog a quarter to 11, pardon, a quarter to 11. A quarter to 11 mooy 11 heures moins quart. Waaw, 10h45 wala 11 heures moins quart. Waaw, a quarter to 11, a quarter to 11 mooy 11 heures moins quart. Waaw, ñaari façon yooyu yëpp bu la ci neex waxe ko. 10:45. Fii mu ni ko "What time do you usually finish class?" What time, ban heure, do you usually finish, ngeen di jeexal, d'habitude, classe mooy classe, mooy école. Ban heure ngeen di jeexal seen, ngeen di wàcc école daal. Finish class mooy nga wàcc école. Wàcc école mooy jàng ba pare. What time do you usually finish class? Ban heure ngeen di jeexal, ngeen di wàcc école souvent? Mu ni ko "We usually finish class at 12:30." D'habitude ñu ngi wàcc école à 12h30. 12:30, gis nga, 12:30, 12h30, 12:30, gis nga noonu nga koy waxee 12:30. Wàññi bi ngay wax heure yi tamit, bu ko defee wax la ci tegu. 30 mooy 30, jàng nga ko léegi ci wàññi bi. Or wala nga ni boog half, half mooy demi, past 12, half past 12, half mooy demi, past 12 ginnaaw 12 heures, 12 heures donc mooy 12 heures et demi, 12h30. Waaw, mën nga koo waxee noonu half past 12, half past 12. Bu doon 12h20 tamit nga ni 20 past 12. Waaw, mën nga ni 20 past 12.
Maanaam 12 heures 20. Waaw, fii mu ni ko "What time did you arrive?" Ban heure nga egsi woon? Ban heure nga egsi woon? What time did you arrive? Ban heure nga ñëw? Mu ni ko "I arrived", ñëw naa, "at 10 o'clock AM", egsi naa à 10 heures pile ci suba. AM mooy ci suba. O'clock buñ ko waxee mooy heure bi sec, 10 heures sec, amul lenn lu ci tege. Bu dee 1 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, 7 o'clock mooy 10 heures zéro. Waaw, 10 heures zéro. AM mooy ci suba gi. Waaw, mooy li tàmbalee, maanaam li tàmbalee midi jëm kaw ba minuit mooy ngoon. Li tàmbalee minuit ba midi AM ngay wax. Li tàmbalee midi ba minuit nag PM ngay wax. Waaw, PM ak AM ñaar yooyu ñu am. Waaw, mu ne ko "You seem to be in a hurry." You seem, danga nuru, to be, nekk, in a hurry, ci ak yàkkamti. Danga nuru ku nekk ci ak yàkkamti. You seem mooy danga nuru, to be in a hurry, danga nuru ku nekk ci ak yàkkamti. Fatou ni ko "I have an appointment", dama am ab rendez-vous, at 2 p.m., at 2 p.m., à 14 heures. 2 p.m. mooy 14 heures, mooy 2 heures ci bëccëg. Waaw, bu dee PM mooy li tàmbalee 12 heures ci bëccëg ba minuit, PM ngay wax. And I don't want to be late, te bëgguma nekk en retard. And I don't want to be late, bëgguma nekk en retard. Waaw, ñëw ci vocabulaire yi. Vocabulaire bi ngeen jàng gis ci leçon bi. Gis nga quarter, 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 quarter mooy quart, quart, quart. Souvent, comme ni ma waxoon, R anglais souvent du ko prononcer lu bari, du ko da koy jub rek, da nga koy fóon rek, comme koo, koo, te, te tamit, quarter. Seem, seem mooy nuru, nuru, nuru nangam, nuru dara, seem. Hurry, hurry, gis nga hurry, hurry mooy yàkkamti. Hurry, hurry, noonu nga koy wax, hurry. Appointment, appointment mooy rendez-vous. Gis nga point, gis nga point, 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 ment. Man tamit bu doon français doo ko liiree noonu, ma bi ma rek ngay wax, mais bu dee anglais ment ngay wax. Point tamit point ngay wax. Bu doon français point rek ngay wax, du laale tee bi, mais bu dee anglais nag da ngay laale tee bi ni appointment. Waaw, fii late, late mooy en retard. Late, late mooy nekk en retard. Kon loolu mooy leçon bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous beneen yoon, beneen leçon. Bye bye for now. Thank you for watching.